Asalaamaaleykum mbokk ak xaritu internet yi ñuy topp ci Sénégal 7, kontaan di leen di retrouver comme tous les jeudis et tous les samedis à partir de 7 heures. Donc dañu fiy daje man ak suma ay jigéen ci seen émission Cas bu bees. Cas bu bees, tarkalla, macha Allah, yéen a ko bëggal seen bopp. Mu nekk nag ay cas yoo xamante ni dañu koy indi tous les jeudis et tous les samedis, teg ko fii ci table ji, fas yéene ko décortiquer un à un, indil leen ci ay leeral, toppal leen ko ba mu jeex tàkk. Man ak suma ay équipe. Aujourd'hui l'équipe est au complet, tarkalla, parce que samedi passé am na ko absenté woon.
Ah, mi ngi ñaaw de.
Tey moo fi njëkk. Voilà, am na keneen koo xamante ni Mu ngi mel ni jokke.
Mi ngi ñaaw de.
Ñaaw na ba noppi. Mais très chère chroniqueuse, nuyu naa leen. Ma tàmbalee ko ci Adji Mass. Adji Mass, noo def?
Adji Mass a ngi nii, maa ngi nii man lastandeeru.
Mais tey da nga gën a graaw.
Non, tey italien laa génn. Été bi dafa mel day waaj a annoncé au Sénégal, boo xëyee mbooy bi da lay dugg, fraîcheur bi dugg.
Été bi la wax de, été bi.
Ay hiver, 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 je me suis un peu trompée. Hiver bi mi ngi annoncé wu. Waaw, boo xëyee un peu fraîcheur. Moo tax ma bëgg ko lastandeer def italien.
Et en attendant la tournée internationale.
En attendant ñu dem tournée internationale. Mënut a ñàkk.
Yaas, jëlal ma Adji Mass. Tey Adji Mass tey ni la dikkee tey ci plateau bi.
Mi ngi mel ni maa ñëw.
Tey nii laa dikkee ci plateau bi. Waaw, di jaajëfal bu baax a baax mbokk internet Sénégal 7, di jaajëfal sama sista de cœur, sama sista de valeur, di la wax ni temps tim baa ngi nii, lii moo ñuy manqué. Toogandoo bi, xàccandoo bi, dóorandoo bi, waxtaanandoo bi, li dafa neex. Di jaajëfal ñëpp, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, santati Yàlla sama borom bi, jullee ci sang-sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari waajur yu tedd ya, sant sama sëriñ ba Cheikh Abdou Karim Mbacke borom diini borom kaali maxla, jaajëfal kilifa diini, kilifa aaday, rawatina fan si, soppe yi, mbokk yi, am di jàmm yi war a rawatina waa diaspora bi. Non, cas bu bees moom.
Léegi daal ñu koy réclamer.
Spécial la pour moo tax Bientôt incha Allah, ah.
waa diaspora ñu koy réclamer. Tournée bi.
Tournée bi, on la réclame. Il faut mënta ñàkk.
Tournée nationale et internationale.
International. Valable pour tous les immigrés.
Kooku mooy Adji Mass, chroniqueuse dans Cas bu bees, tarkalla, macha Allah. À ma gauche, ki nga xamante ni moom mooy soxna Ami Collé. Ami Collé, fi mu toll nii xam naa ni yaa ngi la sa benn comme ni ko Adji Mass.
Non, man Adji Mass yàq na ma. Li may lastandeero dafa ëpp. Dafa maa yàq liñ naan dëkkandoo day wàlle ba ci on. Waaye.
Yaa wax loolu.
On laa wax de, on. Xuma leneen.
Man de dama seere.
On laa wax de, on. Waxuma leneen, Adji Mass.
Man day duma waxati.
Damaa weex donc.
Dan may woo waa Jamra.
Ah waay, yéen. Jamra ñoom ñu ngi ci réew mi.
Ah, man de duma wax.
Te ba tey woowuñu la. Waaye yéen Jamra, lu tax kii woowu leen ko? Lu tax woowu leen kii?
Ah.
Man bu leen ma woo, damaa jaboot.
Waaw.
Adji Mass, dama leen a namoon, je te jure.
Oh, lii dafa neex.
Bi ma ñëwul bi passé, sama xol bi dafa nakari parce que man lii daf may manqué. Ku ne xam na ne divertissement dafa neex.
Wallaahi.
Moo dàq lépp loo gis, te ñun fii kaf la ñuy def, fooree.
Ambiance.
Ñoo bokk lépp.
Wallaahi dëgg.
Macha Allah, di kontaan ci kii ndax bu ma gisee damay ba dafa sama anti stress la, loolu day am, mënu ma ci dara.
Yow man ngay wër.
Dama koy wër, dama koo bëgg. Di nuyu am bu baax a baax a baax.
Kenn du
Di nuyu suñu ami téléspectateurs yi ñuy seetaan, di am mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloo ci seen émission Cas bu bees. Waaye nag tey damay dem ba Touba, nuyu fa ki nga xam ne moom Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkk mu sëñ Fallou, sama sëriñ boobu, di nuyu sëñ Naar Dieng, waaye di nuyu sama rakk Xadi Ndooy, Ndooy Maali Maram Ndooy, doomu ndeyu Aysu borom Mbuur, di souhaiter un joyeux anniversaire à Baye Youssou Diouf, nekk fële ca Ouest Foire, di sama xarit, di sama confident, di sama lépp, di nit ku baax, di nit ku Yàlla baaxal. Jàmbaar jooju, taaliba Baay Laay boobu, kooku nee naa ko buñ nee Baay Laay mu ne acca, buñ nee Serigne Touba mu ne acca, buñ nee keneen ak keneen ak keneen mu ne acca, te ku ne xam ne ni buggul ci xolam boobu ku dul Baay Laay. Waaye nekk nit ku baax, nit ku responsable, nekk koo xam ne xamul lu dul liggéey daan dooleem, boole kooku di fat ay doom yoo xam ne du ay doomu boppam, ay doomu jàmbur lañ, waaye fu mu gis nit rek foog ne ndimbal da caa war. Baay Youssou, dundal ba énervé ci barke Yonent bi, te sa seex yooyu Yàlla bàyyi leen fi ñu màgg ba teral la ak doomu jàmbur yi ngay teral yépp. Yàlla suñu borom bi defal teraanga àdduna ak àllaaxira ci barke Yonent bi, te sa billet màkk bi njëkk a ñëw, yàlla na la ko Ali daa jox ci barke Yonent bi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Nuyoo bi am na solo.
Daf maa bëgg lool.
Macha Allah, am na solo. Donc l'équipe est là. Donc cas bu bees, comme ni ma ko waxee, tous les jeudis. Donc ñaari cas lañ leen di indil, teg ko ci table ji, fas yéene ko waxtaanee. Tey bokk na ci li nga xamante ni toute la journée tey moom moo nekk actualité bi fii ci Sénégal, muy audition ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ci dossier bi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak Adji Raby Sarr. Ana nan la mujjee, li ci jot a am yépp tey ci journée bi nañ ko indi, décortiquer ko à notre façon, parce que journalistes yi def nañ seen liggéey, toppal nañ leen mbir bi, mais cas bu bees dina ko décortiquer à notre manière. Bi ñu ci jógee nag ci cas bi nga xamante ni moom la ñuy jeexalee, mooy groupe bi nga xamante ni moom la ñu tuddee groupe Homme Choc, bi nga xamante ni jamono ji choqué na li nga xamante ni moom mooy toile bi, ci ay vidéo ak ay commentaires yoo xamante ni gis nañu ko ci ay kaddu, ay jëf yu ñaaw yoo xamante ni dañu ko jëmale ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo amee ay laago, ay handicapé. Donc loolu noonu yëpp, Adji Mass ak Ami Collé nañ ci ñëw ak yéen ci kanam tuuti. En attendant, ñu leen di demander à ce que ngeen Partager li nga xamante ni moom mooy live bi, et puis seen ay commentaires tamit mën ngeen ñu ko yónnee, parce que bëgg nañu am tamit seen ay opinion, seen xalaat ci ñaari cas yi nga xamante ni tey moom la ñuy waxtaanee. Rapidement dañu koy démarrer ak audition Ousmane Sonko tey. Adji Mass, Ami Collé, on peut dire que y a eu plus de peur que de mal. Li nga xamante ni moom la Sénégalais yi doon ragal, ñu ci bari mën nañu alhamdulilah. Tey journée bi, macha Allah, gis nañ que ne luñ bari luñ doon ragal, Yàlla def na ci ndox mu sedd.
Sant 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 Yàlla rek. Ça prouve que vraiment Sénégal, nit ñi ñu ngi gën a yeewu ci lu bare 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 bare, parce que tey foogoon nañu dëkk bi dina tàkk.
Dëgg la.
Ñu ci bari dañ ne woon sax est-ce que wóor na nga bàyyi sa doomu dem jàngi, parce que tellement que ñëpp a tiitoon.
Pression.
Fit yëpp a demoon, pression bi mel ni comme tulleeg Mali. Mais nañ dellu wax alhamdulilah rabbil alamin. Te nii ñu ko tàmbalee nii, yal na woy gën a continuer noonu. Di wax ne du woon dara, dañ convoqué woon rek juste Ousmane Sonko pour waxtaan ak moom. Mais xam nga boo nee Sonko rek, yenn Sénégalais yu ci bari, bu ne convocation am na déjà, ñun Sénégalais ñoo ragal convocation. Ñun convocation ñemewuñ ko, de telle sorte que boo nee diw sax dañ ko convoqué, soo moytul képp kuy nitam wala kuy xaritam wala kuy am di jàmmam rek, fitam danaan rëf, ndax jàpp nañ ne buñ la convoqué, boo yegsee, lañ njëkk def rek mooy tëj la. Or que tel n'est pas le cas. Mën nañ la convoqué wala entendre la, comme tey niñ ko defee ak Sonko. Keneen ku ñu convoqué tamit, même chose lay doon, ndax dëkk bi ñu nekk dëkk la boo xamante ne ni suñu justice, ñun gëm naa ne justice la boo xamante du def lenn loo xam nag su dul noonu la. Convocation nag léeg-léeg du mën a ñàkk ci léeg-léeg ci doomu aadama. Yal nañ ci Yàlla muccal nag, ndax lu jëm ci mbirum police moom, man de wax diggal dama part personnel ñemewu ma ko, te xam naa ne tamit kuy nit war nga ko mën a ragal. Donc voilà, ñu xam ne rek y avait plus de peur que de mal. Kon nañ dellu wax alhamdulilah rabbil alamin.
Ñu dellu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mooy analyse bu njëkk bu Ami Collé. Adji Mass, ana tey naka nga dundee journée bi? Bokkoon nga ci Sénégalais yi amoon tiit ak njàkkare.
Man amoon naa tiit ak jaaxle, waaye def na nee naa ko grandeur, dem wuy ji dignement, demaat këram dignement, ak que justice soit faite. Dëgg neexul, ndax nee naa ko ñoom ñoo yor kàddu gu mujj gi. Te dëgg gi tamit, allah kulli aali, moom dinañ xam fi mu féete. Te comme it tamit nee naa ko mi ngi ci loxo yoon, na yoon def liggéeyam rek. Waaye daal boo bëggee dégg dëgg, nee naa ko war nañ ko terminer une bonne fois pour toutes.
War nañu ko terminer.
Ndax nag wax dëgg Yàlla, ah, yàpp xaj bu seddee soof.
Mi ngi bëgg a yàgg.
Mi ngi bëgg a yàgg. Waaw, tànk day tàlli wala mu banku. Ndax boobu ba léegi ñëpp ñu ngi ci xottu gerte ba tey, pression yi mi ngi fi. Parce que tey boo xoolee li nga wax tout à l'heure, xale yi doo sax ñi may bàyyi sa doom mu daal di dem jàngi ji. Xoolal tey jeunes yi li ñu dégg ci dëkk bi. Ñi ngi encercler yi nga xamante ne dañ ko fay tojoon. Du ma leen jàllaleet, boo leen bëggee da ngeen ñëw ci sponsor bi. Dama ko waxoon bii passé, du ma leen tudd. Tey ñag ngeen escorté. Boo leen bëggee fii ngeen indi produit yi moins cher.
Dëgg la.
La vie est si chère.
Très bien.
Du ma leen tudd.
Dégg nañu la.
Dégg nga la fay waxee.
Dégg nañu la.
Tey foo tourné ñi ngi encercler tali bi, rond-point ñi ngi ko encercler déjà rek. Nee naa ko ñi ngi teg benn coono boo xamante ni nii sunu takk der yi rek, c'est autre chose. Ba pare pression bi, ku ko wax ak ku la ko waxul, moo xam ku mu mënti di doon, ci camp yëpp la am fi mu nekk nii. Te ba pare tamit xale yi tamit commencé nañ mature. Encore une fois.
La maturité du peuple sénégalais.
Foofu dama Fay insister.
Taxaw fa.
Parce que tamit nag wax dëgg Yàlla, kuy jooy mun ta nax kuy jooy. Te sama maam li mu wax moo ci nekk, nee na réew am na foo xam te ne foofa tollee, nan tiimante ñoo xamante dëgg, te ku noppi complice nga. Parce que nag ku gis nen ni nen a ngi nii, waaye ku dox ba daje góor gu biir ni tey lii. Waaw, man ragaluma convocation. Man boo ma convoqué, ay hôtesse lay def, wàcc Njaga Njaay ni la damaa wasin. Taluma convocation.
Dëgg la.
Dama ne ci programme.
Léegi ku wasin kenn du ko
Da ngaa war a dem.
Waaw.
Da nga war a dem tournée internationale.
Ku wasin kenn du ko Ay waay, da nga war dem clinique faju ji.
Kenn du ko convoqué. Waaw, di nampal sama liir.
Yeggaleel analyse bi.
Taluma man ay convocation. Dëgg neexut. Waaye nag ba ce qui est l'essentiel, ba ce qui est l'essentiel, sunu jeunes yi ñi ngi commencé di réfléchir. Parce que nag kenn dootul nangooti saccager sa vie wala nga sacrifier sa vie fi mu nekk nii ndax kii que ce soit.
Dafa mel ni dégg nañu démb message bu Ousmane Sonko, parce que Def na live quand même.
Dégg nañ ko. Le message bi jàll na.
wax ko bëggul kenn gunge ko, Bëggul vraiment.
Mais message bi, même bu jàllewul woon message bi, nit ñi dana commencé, parce que sama bopp moom la gën a du bañ naa la. Am fi mu nekk léegi la fa jotoon xew dafa yéeme.
14 morts. On rappelle.
14 morts, kenn du ko fàtteeti. Te nit ñi dootuñu jëlati seen vie bii di ko jox kii que ce soit, quoi que n'importe nan waxante te Yàlla tax. Ce qui est l'essentiel ba ce qui est l'essentiel daal, comme mi ngi ci loxo fi mu nekk nguur, te ñu ngi commencé di dugalante, di génnalante, roofoo mi ngi commencé di am. Yàgg yàgg jël dina am.
Am. Faaw jël am.
Nee naa ko ña nga caaree naa ba jël dina am Alaaji Bekaay.
Commentaire Lamb ji nar a dox diggante Ousmane Sonko ak Adji Mass ak Adji Sarr.
Far ngeen féete. Lamb ji nar a dox diggante Débrance, débrance.
Adji Raby Sarr, lamb ji. Non, xam nga, non, sa turandoo la nag Adji, ñaari Aji.
Làmb ji.
Waaw, mi ngi noonu. Nee naa ko li ñëpp doon xaar ay at. Di ko xaar ay weer, di ko xaar ay semaine.
Yegg si na.
Ba daanaka roofoo mi ngi am. Ah, takkat nañ lappataake yi. Taxawaat nañ. Ah, Yàlla mën na def fi mu nekk nii que la ka tooñ feeñ, ka deful dara ñu ba ko mu dem, c'est terminé.
Ki tooñ feeñ, ki deful dara ñu bàyyi ko mu dem.
C'est très simple.
Alors dañuy taxawaat un peu ci audition bi, ndax bi mu noppee, on rappelle que ça a duré 3 heures de temps. Bi mu paree, ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, poste bi mu def dafa xamal Sénégalais yi que ni audition bi, ça s'est très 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 bien déroulé. Ci muy première information. Gannaaw loolu nag, ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon, muy ay garde corps am, ay garde rapproché am, cinq ci ñoom aussi dañ leen a teg loxo, daal di leen jël yóbbu leen ca Mbour. Muy toogoon foofu doon wax que ni bu ñu libéré wul ñi nga xamante ni mooy ay garde du corps am, moom du bouger foofu. Par la suite, bi nga xamante ni avocat am génn na def déclaration, ci la xam la ni que ni Ousmane Sonko dem na ñibbi këram, mais garde du corps yi moom ma teg nañ leen. Nañ ci ñëw léegi ci kanam tuuti, mais en attendant, ba tey ci audition bi, ñuy xamal Sénégalais yi que ni moom dem na wuuji ki nga xamante ni moom mooy juge. Juge déglu na ko. Fi mu toll nii nag, dafa mel ni des na li nga xamante ni moom mooy dernière ligne droite, maanaam cooki final. Cooki final bi nag mooy confrontation. Déglu nañ ku ci nekk. Adji Sarr def na confrontation ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Khady. Maintenant Adji Sarr déglu nañu ko, ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko déglu nañu ko, wala confronté ñi nga xamante ni moom mooy ñaari version yi. Bu ko defee nag, ki nga xamante ni moom mooy doyen des juges war a joxe verdict am. Ba léegi nag mbir mi jeexagul, ñu ngi topp, ñu ngi nekk di xaar. Mais ku ci nekk rek sa réaction rapidement par rapport rek suite affaire bi. De un, période bi nga xamante ni moom la ñu ko defee. De deux, Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne ay garde du corps am jàpp nañu ko.
Mais garde du corps nan lañ def bañ jàppati leen sax? Du problème bi amoon Mbuur?
Bi amoon Mbuur ci kii, on rappelle village bi nga xamante ne Ousmane Sonko ci nemmeeku tour ba dafa demoon, mu amoon coow lu fa amoon ba ñu jotee laale ñoom ak ñi nga xamante ne ay ndaw lañu, ñu ne ay ndaw yu bokk APR lañ. Donc ñu jotoon ca laale ba am ñu gaañu, am na gaañu gaañu ci ñaari camp yëpp, ñu ne gaañu nañu, ñii gaañu nañu. Donc ci loolu la ñu leen jàppee. Mais question bi sénégalais di poser: pourquoi ñu xaar ba tey jour audition Ousmane Sonko pour jàpp leen? Lan moo tax depuis affaire bi am jàpp ñu leen, ñu bàyyi ba tey? Mu mel ni que ni dafa mel ni kidnapping la, wala bu ñu ko defoon avant audition bi du am. Bëgg naa am ci aussi seen xalaat ni ñu ko defee.
Bon, xam nga yoon nag moom, yoon dafa xaw a sew ba nga xamante ne nii parfois xaw a dugg ci débat bu dafay xaw a compliqué. Parce que ñoom rek ñoom ñooy xam li waral yée def maag yoon neen.
Ragal na yoon de. Man ay hôtesse lay def dem.
Yal nañ ci Yàlla muccal. Yal nañ ci Yàlla muccal, yal nañ ci Yàlla muccal. Barke Sidina Muhammad. Mbirum yoon, man duma policier, duma gendarme, duma avocat, duma
Mais ni ñu leen jàppee Sénégal fii, Ami Collé.
Yoon dafa, mais attends, yoon dafa sewan, parce que parfois yoon dina dem ba daan koo xamante ne nii complice lay doon parfois ci dara. Xam nga yoon moo xaw a sew. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni dañ naan kii dañ ko daan ci lii, ñu ne lu tax ñu daan ko ci lii? Parce que si je me trompe pas, blessure yi ñoo nekk nii. Blessure yi ñoo nekk nii. Donc Mooy coow li amoon fële ca Mbour.
Mooy coow li amoon ci kii.
Mu nekk loo xam ne vraiment mënoon nañ fair play, parce que àdduna moo toll foo xam ne naa lépp lu ànd xët-xët rek doomu aadama war na ko moytu. Parce que après conséquences yi mu lay jural mënoo koo xam. Xët-xët dafa xaw a doy waax. Moo tax dañuy faral di wax ne nit ak foo mënti dem, bala ngaa génn sa kër, del léemu di wax auzu billahi mina shaytan rajim. Boo mënee def ñetti kullu allahu nga def ko ngir suñu borom musal la lépp lu nekk ci mbedd bi. Ndax léeg-léeg saytaane sax dina la dugg ba nga def loo xam ne du yow, parce que genre situation yi parfois nit dina ko def, après dina regretter lu tax ma def lii. Te tooñ ma ma fayu dafa gaaw ba nga xamante ne nii léeg-léeg li mu mën a jur kenn xamul lu mu doon. Te yii vraiment c'est des trucs yoo xamante ne nii war nañ ko moytu. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi, parfois baax na aussi ñuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la leen Yàlla booleel. Parce que tey Sonko bàyyi nañ ko mu ñibbi, mais conscience am du tranquille, parce que ñi nga xamante ñoom ñooy ay garde corps am tey moom lañ jàpp. Tey bu tëddee ci lal du nelaw. Parce que bu sañoon tamit situation bi du demee noonu.
Donc il n'est pas en sécurité actuellement, parce que amul, nekkul ak ay garde du corps am, Ousmane Sonko.
Bon, je dirais pas manque de sécurité, parce que xëy na peut-être bu ñooñu ñëwul mën na wut ñeneen ñoo xam ne mën nañ remplacer ñoom.
ñu
Ah, mais foofu tamit question la, parce que sécurité mooy ki nga xamante ni am nga ci moom confiance tey, parce que ñu ngi xamal ne am na ci kenn koo xamante ni sax d'ailleurs jarbaatam la, dafa nekk ñoo xamante ni daf ko dañu jege Ousmane Sonko trop trop trop. Tey aujourd'hui pour mu remplacer leen du yomb, parce que Ousmane Sonko tey nekkul n'importe qui, tey moom mooy assurer sécurité am.
Bon, côté boobu moom je me suis dit que ni na mu defoon ba am ca ñooñu confiance, ndax nit avant muy ñëw ci yow da nga ko auditer pour am si moom confiance, surtout côté garde corps. Bu fekkee Yàlla def na nattu bi dal na ci kawam, day xoolaat ñeneen ñoo xamante ni peut-être am na kóolute ci ñoom rek, mu waat leen ñu garder ko. Côté boobu man ci sama point de vue mooy sécurité doomu aadama sax, wax dëgg Yàlla suñu borom moo ko gën a yellool. Yàlla rek moo mën a protéger doomu aadama. Mën nga am sans garde corps te suñu borom lu mu namm ci yow kenn mënu ci dara. Yàlla moo gën a mën a yor protection doomu aadama, parce que doo ko xoolee ci doomu ki gaañu nii tout récemment, comment il s'appelle encore, mooy xal Davido. Doomam bi gaañu, ñaata doomu aadama ñoo nekkoon ca kër ga ñuy surveiller xale bi? 25 personnes. Mais bi mu waree lab, kenn empêché wu ko mu lab, parce que da lay wane suñu borom day wane boppam foofu saa su nekk.
Ah oui.
Yàlla moom moo am protection doomu aadama. Dëgg la nag ni nit di nga sabablu loo mënti doon ci àdduna, di nga sabablu à ce que Nga ne ah, man kat sama protection bi naa ko wéer ci lii. Mais nañ jàpp ne aussi Yàlla subhanahu wa taala mooy protéger doomu aadama. Man de kaawu Davido bi daf maa gën a yeewaat ci àdduna ci lu bare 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 bare. Parce que bu dee xale la, suñu borom def bu waajuram nekk multimilliardaire wala mu nekk millionnaire, mu am lu mat 25 personnes yoo xam ne ñu ngi ci biir kër gi, ñëpp nekk surveillance su benn gone googu, suñu borom ba mu ko nammee da ko ne ciix dugal ko ci biir ndox ma, ñu di ko wër, kenn tegu ko bët.
La ilaha Jël l'éternel tout puissant.
Parce que Yàlla loolu la namm ci moom. Donc àdduna noonu la demee. Mais sur le cas de Sonko, vraiment c'est un truc boo xamante ne nii man bugguma ci foncer bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que yoon dafa xaw a sew. Baal aji maas mu wax.
Man damay saraxe rek. Man moom dañ may sandis rek.
Adji Mass, ni ñu leen jàppee pendant que Ousmane Sonko mu ngi ci bureau bi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy juge bi ci laaj ak tontu. Ci loolu ci la ñu jàppee juróom ci ay garde du corps am. Ni ñu ko defee ak xaar ba nga xamante ni jour audition bi la ñu jàpp leen ci coow loo xamante ni c'est dans le passé.
C'est pas pour le moment. Man ci digg bi lay tracé directement. Parce que xar kenn war ko yokk karaw. Wax dëgg Yàlla. Ah, waxuma dëgg.
Xar kenn waru ko yokk karaw.
Waaw. Am na yoon xam ne yokk karaw mi xar la. Mais loolu, mais xam naa aussi mooy loolu, comme yemoo ma benn place, lépp a ngi rot. Waaw.
Da ngay gis ne liñ leen jàppee dafa yokk xar bi karaw, fayul coow.
Dama ko tal ndax ay wax. Ah, nee naa ko loolu mënut a fay coow li. Wax dëgg Yàlla, te lu mu metti metti ay garde corps am nañ dawal compréhension rek. Bàyyi ko mu demaat ndeysaan këram. Def na noir blanc bu baax, gis naa ko. Waaw, chemise de corps kenn mës ta gis lii.
Ni jàmm jàmm laa woote.
Jàmm la woote ak ambiance. La paix avant tout.
D'accord. Donc tey loolu mooy li nga xamante ni am na ci. Donc mbokk ak xarit yi nga xamante ni yéen nañuy topp ci sénégal7.com, ma gën nañu am aussi seen ay commentaire ci li nga xamante ni tey mooy journée tey bi, audition ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ci dossier bi dox digganteem ak Adji Raby Sarr. Gannaaw loolu nag, information bi mooy cinq ci ay garde du corps yi nga xamante ni dañu leen a jàpp ci coow li nga xamante ni amoon na foofu la ca Ciki. Donc loolu nag la ñuy décortiquer, waxtaanee ko. Est-ce que moment bi ñu ko defee, ñenn ñi di ko woowee kidnapping, ñu xaar ba nga xamante ni Ousmane Sonko dem na pour wuyu ñu tee leen ci coow li nga xamante ni doxoon na foofu? Bu ñu ñëwaatee ci coow li aussi, ñoom camp Ousmane Sonko bi ñu leen dégloo, dañu leen tooñ, dafa mel ni provocation la. Donc bi ñu leen di yuuxoo di tudd turu Adji Raby Sarr, donc ci noonu la ñoom ci la ñu riposté. Donc bi ñu riposté, loolu nag waral ba indi coow seen diggante ñoom ak xale yi nga xamante ni ñoo nekkoon foofu la ca village ba. Ginnaaw loolu ci la am ay gaañu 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 ci ñaari camp la. Bu ñu jàppee ñii aussi, est-ce que tamit waruñu woon a jàpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi indi woon coow li?
Mettre leen même pied d'égalité aussi. C'est très normal. Mais doo xam cause bi ko waral. Doo xam source yi déjà. Ci loolu ngay xam, ci loolu ngay xool. Ndax ku munta ku fekkeewul tey jii mënoo taxaw juger. Moo tax comme justice tax dëgg Yàlla, benn côté yi tamit mun nañ taxaw la sandeeru ambiance nii. Mais c'est vrai, dafa sew. Mooy loolu, ñoom ñoo yor seen décision. Ñoom ñoo xam. Ba pare tamit dañu am seeni mbir, ñoom la daal. Vraiment.
Ñu bàyyi ko ak yoon.
Ñu bàyyi ko ak yoon, ñu xool fu wànnenti mujjee bëtam. Tey tamit ñu bàyyi ko aussi mu am sécurité. Parce que tamit nag citoyen la. Vraiment. Citoyen la comme daal fi mu nekk nii. Maturité bi daal man wax dëgg Yàlla arrangé na ma. Ndax woo nañ la wuy ji nga amatoo looy yëngal. Te xale yi tamit tal nañ leneen fi mu nekk nii. Parce que dëkk bi dafa yéeme. Tey bis boo amul, bis boo occupé wul tes propres oignons. Lijjanti la nga war a lijjanti, nekk ca la nga war a nekk. Nekk ka war a nekk, dem fa nga war a dem, wax fa nga war a waxee. Maa ngi lay giñal ci Cheikh Abdou Karim, doo nekk ci mbeeraay, doo nekk ci jàmm. Parce que dëkk bi dafa metti, dafa dur, day gën a dur. Chômage mi ngi fi. Kaay mi ngi fi. Danger bi mi ngi ci dëkk bi. Te dëkk bi fi mu nekk nii, ñëpp dañu nekk fi mu nekk nii ci jànnaxe. Parce que loo mës a dégg da nga koy dégg, loo mës a gis da nga koy gis, di ko gis ci fi mu ne fànn di yëpp. Amatul góor, amatul jigéen, amatul worma, amatul dara. Kon nag il est temps ku ci nekk jéem a recaser waat sa bopp. Pour sauver sa vie. Pour que tu t'en sors. Waxtaan dëgg ci la.
Alors Mbir mi nu mu demee tey, Ami Collé, est-ce que yaakaar nga ni ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko dina bénéficier wu ci li nga xamante ni moom mooy non-lieu total?
Waxtaan dëgg ci la.
Est-ce que tey mën nañu xaarandi à ce que justice tey ñu ne affaire bi dara amu ci, Ousmane Sonko li ñu koy toppee amul, et puis voilà, ñu bàyyi ko mu wéyal li nga xamante ni moom mooy ay activités politiques, 2024 mu nekk candidat présidentiel ci élection yi?
Xaw ma. Je sais même pas franchement, parce que foofu xam nga dafa xaw a complexe rek. C'est un cas boo xam ne c'est un peu complexe. Dinañ ko def, duñ ko def, xamuñu, parce que mënuñu juger à la place du juge. Donc ñoom rek ñoom ñoo xam actuellement ni ban décision la ñuy jël. L'essentiel mooy am nañu yaakaar ci suñu justice su Sénégal. Boo xoolee ci problème bi nga xam ne moo fi amoon tout récemment mooy comment il s'appelle encore?
Kaliphone.
Kaliphone bi ñu toogee dañ ni carrément Que justice soit faite. Ak lu mu mënti doon. Justice nag moom, ku ne xam ne suñu justice Sénégal, yaakaar gi ñu am ci ñoom. Boo xoolee tey jeunes yi bi ñu wàccee ci kaw tali bi, da nga leen di xool, da nga am benn yërmande ci ñoom, parce que nga xam ne sonn nañ trop.
Sonn nañ trop waay.
Ñu nekk ay nit yu brave, macha Allah. Démb ba tey, du njëkkewul tey, c'était depuis hier. Démb bi may ñibbi si man, li am embouteillage, oto jeunes yi fees del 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 ngir sécurité réew mi. War nañ xam ne ñoom sonn nañu vraiment, nañ leen gën a joxaat seen gëdd, parce que tey ku ne xam na ni am doom rek mu nekk ci yenn genre situation Doo nelaw, rawatina ñoo xam ne vraiment wàcc bi ñu wàcc yëpp, population bay tax ñu wàcc, mooy pour suñu sécurité ñun.
Doo nelaw.
Parce que tey boo jaaxle ba jaaxle ba jaaxle ba jaaxle, boo geesoo doo gis kenn ku dul jeunes yi, policiers yi, gendarme yi, ñoom kese nga gis ci tali bi, ñu taxaw fii, pointé fii, pointé fii, pointé fii, rien que pour gën a yokk suñu sécurité ñun doomu aadama yi. Kon nag am nañ yaakaar ni tamit sécurité boobu nga xam ñoom dañ ko def ngir askan bi, am nañ yàqi ni tamit fële ci justice ba tamit dinañ def li nga xamante ni moom mooy yoon ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr ak Sonko. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Am nga yaakaar.